Acca, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp ci Univers Info, également Live SN, comme ni ñu leen koy defalee ci actualité bu nekk. Et on peut même dire actualité oblige, ndax ñi ngi dëgmal bés bi nga xamante ne moom la àdduna wërngal këpp doon xaar. Ñu ngi dëgmal bés bi nga xamante ne moom la Serigne Touba woote, muy 18 safar. Ñu war ko dund fii nga xamante ne moom mooy ci Touba, mu war a nekk le 2 août bi nga xamante ne moom la ñu dëgmal. Univers Info, Live SN def na comme ni mu daan def, détaché ay équipe, ñii nekk Touba mosquée, ñii nekk Nindi, ñii nekk fële nga xamante moom moo ci Jannatu, ñii nekk fépp foo xamante ni ay sancaan la te nekk fi nga xamante ne moom mooy ci Touba. Lépp li nga xamante ne war na fi am, incha Allah ñu am xemmem teef dëgtal leen ko ci suñuy plateforme yi nga xamante ne moom moo fi ñëw. Bu leen dutee, présentement ñu ngi fii nga xamante ne moom mooy ci jumaa ji, bëgg leen defal benn reportage boo xamante ni ñi nga xamante ñoom ñooy pèlerin ak murit yi ak jullit yi commencé na ñu ñëw, ndax fi nga xamante ne moom mooy ci Touba, bu ngeen xoolee embouteillage bi ak lépp li nga xamante ne moom mooy ambiance bi commencé na di gën di ñëw. Nit ñi ñu ngi bàyyeekoo fu nekk. Bu ngeen demee ci aéroport yi, avion yaa ngi dëgmal ci Sénégal. Bu ngeen xoolee tali bi, oto yëpp defuñu direction fenn fu dul fi nga xamante ne moom mooy ci Touba Mbacké. Alhamdulilah bi nga xamante ne moom la ñu yegsee, commencé def li nga xam ne moom mooy liggéey bi. Di ñaanal ki nga xamante ne moom mooy suñu xalif général, Serigne Mountakha, bi nga xamante ne moom moo nekk ci bopp bi, di ko ñaanal suñu boroom guddal fanam, dolli ko wér, ba lépp li nga xamante ne bëgg na ko liggéeyal ay maam ak ñi nga xam ñoom ñooy ay baayam, suñu borom mataleel ko ko te lépp ñun ñëpp ñu fekkee ko. Présentement ñu ngi fi nga xamante ne moom mooy ci jumaa ji bu jëlee ne préparation du safar bi nga xamante ni jullit yi ak mbokk taalibe yi commencé na ñu ñëw, ñu wax ñu seen mbégte ak ñi nga xamante ni tey li nga xamante ni ñu bëgg nañu ko dund, li nga xamante ni moom la ñuy ñaan, ndax it bésu ñaan la, comme ni ko sëriñ bi wootee: ñëw leen santaleel ma Yàlla. Bu ngeen ko santee ba pare, lépp loo xamante ni ñaan ngeen ko, suñu borom am na ko pour defal ñu ko. Yàlla na ko suñu borom boole ñu ko ñun ñëpp xamante ni ñoo fi nekk. Incha Allah ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci diaspora it, ambiance bi nga xamante ni war nañu ko dund ci màggal gi, incha Allah bu ngeen tàppee Live SN Univers Info, lépp di ngeen ko am, muy actualité boo xamante ni am na fi nga xam ne moom mooy ci Touba, ci suñu xalif généraux yi, ci suñu sëriñ yi nga xamante ni ñu ngi fi, ci muselé yi nga xamante ni ñu ngi fi, ak yi nga xamante ay célébrité lañ te war a dëgmal fi nga xamante ne moom mooy ci Touba. Incha Allah ñoom ñëpp dinañu jéem a décrocher seen réaction, ñu wax ñu seen mbégte ci màggal bi nga xamante ne moom la ñu nekk. Bu leen dutee, topp leen ma léegi, ma ànd ak Khalil ñu waxtaan ak gars yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk léegi léegi. Jëwriñ, ñuy nañ.
Waaw, ñu lay siyaar bu baax a baax bu baax.
Jaaw.
Ñu sant Yàlla bu baax.
Nañ xam tur bi.
Waaw, sëñ Modou laa tudd, sëñ Modou Niang, sëñ Modou Niang, waaw. Waaw.
Naka wàccee màggal bi?
Waaw, maa ngi alhamdulilah, moom wàccaay bi ñu koy waaj bu baax a baax. Maanaam li ci war yëpp moom, taalibe yëpp ñu ngi dem ci wàllu finance bi, ñëpp ñu ngi dajale seen addiye ci di waajal bis bi tedd bi, bis bi safar, nga xam ne mooy suñu bis murid yëpp. Du ma wax murid yëpp, waaye Sénégal gi yëpp ba àdduna si ñëpp ñu ko war di màggal, waaw.
Tey boo doon wax mbokk taalibe yi ci buñ ñëwee ni nga xamante ne noonu la ñu war a mën a doxalee ak ñi nga xam noonu la ñu war a mën a nekkee, lan nga leen di?
Waaw, li ñu leen wax mooy ginnaaw sëñ moom sant Yàlla la woote. Sa suñu borom moo ne la in sakartum la azidannakum. Kon lépp loo xam ne caaxaan la, kon ñu da ko war a safare, te parce que màggal gi bëri ñoo xam ni bu ko jàppee comme lu mel ni folklore, te demewul noonu. Sëñ bi jaamu Yàlla ci woote, ku ci ñëw da nga war a xam ne jaamu Yàlla moo tax nga ñëw fi. Te jaamu Yàlla nag mooy moom màggal gi li ci gën a kii mooy maanaam lépp luy caaxaan nga daw ko, lépp li sëñ bi julee, jàng alquran, jàng xasida, salaatu ala nabi, sikar, loolu la ñu santee, loolu moo tax sëñ bi woote bis bi, waaw.
Fan ngeen bàyyee ko?
Ñun ñuy dëkk Touba ak gaar bu mag, fa lañ dëkk, waaw. Waaw, ñun maa dalal gan yi, ay taximan lañ, waaye ñoo dalal gan yi, incha Allah, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jërëjëf, waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Ñu nañ la.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ay si jàmm.
Sant Yàlla bu baax Waaw, Mountakha Diop la.
Nañ xam tur bi. Bàyyee ko fa?
Touba Mbacke Bari.
Ngeen dundee wàccaay?
Waaw, ñu ngi ci waajtaayu màggal gi. Waaw, leen rek moom mooy kii bi quoi, maam yoon yi defaraat beeg yooyu noonu am na ci solo lool, waaye nag maam màggal moom bu jubsee ba affaire yi gën a jege moom nañuy kii quoi, maam di ko teel a programmé, ndax it buñ ko laalee fekk na màggal gi sës na, maam day am ay mooy andi circulation yi, xat-xat yeeg yooyu yëpp. Bu màggal gi jot jubtatee ba desee weer wala lu ko ëpp, nañ jublu ci yoon yi defar yëpp, ndax gan ñi buñ ñëwee mën a ñëw si jàmm, taximaan yi leen di yóbbu mën leen di yóbbu si jàmm ak salaam, ak oto RP yi ñëpp nekk si jàmm. Waaw, loolu moo gën, waaye nañ bàyyi comme bu demee ba gën a jege, def ay 15 jours wala 10 jours ñu koy kii quoi, ñu koy laal. Waaw, loolu day xaw a am indi ay rëq-rëq.
Comme niñ koy nemmee ko chaque année, ndax gis nañu yenn quartier yoo xamante ni Touba am na ndox, wala boog ndox mi nga xamante ni keroog taw na ko, xaw na tamit gàllu góoseel foofu koñ yooyu li nga xamante ni ñu ngi koy dund ci inondation Touba, nan nga ko jàngat?
Waaw, loolu moom maam ci kii quoi, ci mairie bi la. Mairie Touba dafa war a liggéey. Waaw, mairie Touba dafa war a liggéey, parce que télé dëkk bi war na mën a am ay assainissement quoi.
Waaw, parce que tali lu mu baax baax te amul assainissement du am benn njëriñ, du am benn avantage. Kon na mairie Touba bi taxaw si loolu noonu, parce que ñun moom lañ yaakaar quoi, ñun moom lañ yaakaar nañuy taxawal si mbedd yi Touba yeeg tali yeeg yëpp di ko defar ba mu baax, ba nga xam ne màggal bu ñëwee kenn du am benn jafe-jafe. Ndox mi lu mu bëri bëri bëri, bu dëkk bi amee canalisation rek, lu ñëw mën naa jàll ci jàmm quoi.
Daan ñu gis tamit ñeen ñi nga xamante ne dañoo mel ni man, bu màggal gi teroo comme nii, ñoom niñ daan màggaleeg ñi nga xamante ne noonu la ko sëñ bi wootee, maanaam comme benn mumbaay lañ leen daan gis. Bu fekkoon am nga tey message boo xam ne da nga koy wax ñi nga xamante ni dañoo mel ni man, lan nga leen di wax ci loolu?
Waaw, màggal gi daal moom maam sëñ bi wootewul ambiance, xam nga sëñ bi wootewul ambiance, wootewul sañse. Waaw, sëñ bi dane nan berneel gan ñi, jàng xasida, jàng alxuraan, waaw, di bendeel gan ñi bu baax a baax a baax. Waaw, loolu la sëñ bi wootee, jaamu yàlla. Waaye nekkul ne da moom maam puukarewu la di sañseek wala ngay ambiance ak yu mel noonu, yooyu sëñ bi wootewu ko. Waaw, safar yi am na solo lool, waaye nag lu bëree bëree bëri fi mu toll nii xaj na ci màggal gi. Waaw, am na ci safar yoo xam ne daanaka liñ ciy def, daanaka boo xoolee xaar ba màggal gi ñëw nga def ko ci gan ñi day ëpp avantage. Voilà, noonu la demee.
Looy ñaanal Sëñ Muntaxa?
Si Muntaxa dama koy ñaanal sama tooma mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, ba lim yéene liggéeyal maamam mu jëf ci lu kawe njortam quoi, barke maam Cheikh Ibra. Waaw, di am contentement bu baax bu baax, di ñaan site bi yàlla na ko yàlla yóbbu ci kanam. Waaw, ngeen jëf ci lu kawe seen njort, barke Sëñ Tuubaa. Maa ne ko ñaanal baax, di leen ñaanal màggalu jàmm. Waaw, dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall. Jaajëf waaw.
Yàlla na yàlla nangu siyaar, ñoo ngi sant yàlla.
Mel da ngaa sonn?
Xaw naa sonn lool kay.
Waaye Sëñ Tuubaa jar na ko.
Waaw, jar na ko lool kay.
Foo bàyyee ko?
Maa ngi bàyyi ko ba côté Bambey yooyu rek.
Bambey. Noo dundee wàccaay?
Xanaa sant ko rek. Tu li moom du yegg si. Ngay ànd ak mbégte ak sawarte. Ndax Sëñ Tuubaa coono ji mu tegoonte woon ak coono yi nga xam ne tegoon na ko bu muy dem ci géej gi. Daal ne ñibbisiwaat ne nañ ko sant la suñu borom. Kon loolu ak cant la rek. Waaye dañ ci sant yàlla bu baax a baax. Coono buñ ci tegloo rek ak bànneex la ci ñun moom. Waaw.
Mu mel ne chaque màggal bu teroo comme nii, muriti bu ñuy ñëw da ngay gis kanam yu belli. Maanaam tey boo ñu doon wax tuuti ci Serigne Touba, lan nga ñu mën a wax?
Waaw, xam nga safar moom dafa ne dafa doon bés boo xam ne weer wi du xasee teru rek bésum mbégte la. Ku ne da ngay sa kanam day belli, loolu na nga doon am murit, da ngay am yëg-yëg boo xam ne da nga ko yëg ci sëriñ bi, muy sa diggante ak sëriñ bi ak ni li nga xam ne noonu nga mel Sëñ Tuubaa ak la Sëñ Tuubaa defal. Kon loolu ak cant la boo xam ne saa bu ñu jëm see Tuubaa moom dañuy ànd ak safte sawalte googu nag ak mbégte googu ci ñun, muy suñ kanam day belli. Ni ñun duñ daj coono daal, lu ñu gën a def rek dañ koy sante Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa moo ko jar, ndax Sëñ Tuubaa li mu daj ak li nga xam ne noonu tegoon na ko mu jànkoonte lépp, ñun xaaj ba duñ ko daj, yëpp ak cant la rek. Waaw kay.
Ku nekk it am na koo xamante ne moom la bëgg ci sëriñ yi, ñii sëriñ Saliou loon bëgg, ñii sëriñ Fallou. Yow tey kan nga gën a bëgg sa xol?
Man moom sëñ Fallou moom daw doon sama lépp, waaye damaa doonu Baay Faal na bëgg Seex Ibra nag moom.
Waaw. Mën a wax Cheikh Ibra?
Seex Ibra Fall kooku moom mooy ndal mbëkk moom ñëpp mooy dal, mooy dal kepp fépp moom. Fi ñu doon nii moom lépp loo fi ku yoonu Sëñ Tuubaa ku ci jëriñu ko ne da nga war a sant Seex Ibra Fall. Seex Ibra Fall moom mooy lépp yoon wi moom, képp koo xam ne jëriñu ci sant Seex Ibra, ndax fii moom ku fi am jàmm ku ne Seex Ibra la. Ba yoon yi amee ay dégg ami xaaxom dëgër këcc, Seex Ibra fi jàll béy ko ba mu mokk sama ba ku ñëw di da ngay ñëw rek Bàmba ji léegi moom waaw, waaye Seex Ibra moom mooy lépp daal. Seex Ibra Fall
mooy lépp. Keroog ñuy gis porte parole doon wax ci ñi nga xamante moom mooy wàccaay màggal gi, ndax it bu màggal mësaana ñëw comme nii, am na ñoo xamante dañoo mel ni man ni ñu ko daan dundee ak ni ko sëriñ bi wootee wuute na, ndax ñenn ñi folklore lañ koy jàppee, ñenn ñi mu mbaay di wane ni ay solo ko simmeeku. Tey bu fekkoon am nga message boo xamante ne mën nga ko jàllale ñu mel ni man, lan nga leen di wax ci loolu?
Xam nga màggal Tuubaa moom dafa doon bés boo xam ne Sëñ Tuubaa daa am nu mu ko wootee, te bi nga xam ne màggal gi dañ ko daan woote fu waay nekk di ko fa defee, waaye bi nga xamee ne Sëñ Fallu ñëw na ci la ko indi Tuubaa woote ko nag ne wuy si leen, ñëw leen fekk si borom baraag borom màggal gi, moo waral màggal gi. Waaye màggal gi li Sëñ Tuubaa santaane mooy lii jiitu mooy benn benn mooy lépp, ndax Sëñ Tuubaa dafa ne benn la, benn mooy lépp. Waaye nag jàng xasida ak xasida ak alxuraan ak salaatu ala nabi boo mën nga defal ko Sëñ Tuubaa. Xam ne bés bi loolu dong moom loolu dong lañ dese, loolu dong lañ ci dese Sëñ Tuubaa. Waaye leneen nag lu ñu fi def lu ne nag mu mbay dong loolu dong nga ci am. Waaw, lépp loo xam ne yaa ngi ko fi def, loo xam ne leneen la, loo xam ne du bëgg dëggu sëriñ bi, loolu dong nga fi am. Waaye sëriñ bi moom lii la woote, muy ñëw leen sant la ma sama borom. Waaw, muy 18 fan ci weeru safar. Waaw, mu ne ñëw leen sant leen sama borom. Waaw, sëñ bi nag negul ba dem géej ba ñëw soo ko daal, bi muy dem géej la sant boromam nag bi muy laataa ñëw. Waaw, kon sëñ bi moom lépp Sëñ Tuubaa la. Li nga réew mi ku fi am jàmm ku ne Sëñ Tuubaa la, du keneen. Waaw, Ku fi am jaamu ko di Sëñ Tuubaa. Jërëjëfati, jërëjëf.
Acca, ba tey ñu toppaleen reportage bi nga xamante ne ñu ngi leen koy defal. Ñi ay soxna lañu, ay yaay Fall lañu, def seen ay laxasaay di préparer li nga xamante ne moom mooy 18 safar. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan. Soxna, ñu nuyu nañ la.
Fay nañ la.
Ay ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Xam tur?
Fatou.
Fatou, bàyyee koo fan?
Dakar.
Ah, kañ ngeen ñëw?
Démb si guddi.
Naka wàcc?
Nii rek. Sonn.
Mais Sëñ Tuubaa jar na ko.
Jar na ko moom.
Ndeysaan.
Jar na lu ne moom. Sëñ Touba moom jaral nañu ñëw fi bañ sax ñibbi, parce que moom dañ ko def suñu xol rek, dañ ko bëgg te xamuñu ko daal.
Ndeysaan. Ñu gis ni bu safar gi teroo ba toll fii, rawatina nit ñi dugg ci fii ci Touba, ku ñu xool dañuy gis sa kanam belli ndax mbégte. Tey bu fekkoon mën nga nu wax mbégte gi nga xamante ni yaa ngi koy dund jamono ji, lan nga mën a wax?
Ah, sëñ Touba moo waral lii, parce que sëñ Touba moom Yàlla dafa def ne ñun dañ ko bëgg, muy murit muy tiijaan, ñëpp a ko bëgg. Moo tax màggal gi doo sax ñëppay daje fii nii daal. Sëñ Touba rek a ko waral, parce que Yàlla da kaa bindee ak leer boo xam ne daal kenn mënu kaa expliquer. Billaay, sëñ Touba rek a waral.
Dinañu dégg tamit ñu ne ku nekk am na ku mu bëgg ci sëriñ yi. Kii day bëgg sëriñ Saliou, kii bëgg sëñ Fallou, kii sëñ Muntala. Yow buñ la doon laaj tey si sëriñ yi nga xam ñoom ñoo fi nekk te ñoom ñëpp baax, kan nga bëgg si ñoom? Kan nga gën a bëgg?
Sëñ Muntaxa.
Sëñ Muntaxa, ndeysaan.
Borom leer bi, borom reetaan yu rafet. Billaay.
Lan moo la gën a neex si sëñ Muntaxa?
Lépp. Amul lu may wax si lu ma gën a neex si sëñ Muntaxa, parce que lépp moo ma neex si. Danga koy gis mu neex la. Kon ni ma wax rek ci sëñ Touba, lool Yàlla moo ko moo ñaalee daal. Lool ci moom la, Yàlla moo ko defaral leeraay wi, munoo ko expliquer daal, comme ni ma ko waxee rek.
Xam nga buy wax sax da ngay xam ni elle parle avec le cœur, mais it en tant que jigéen te it say mbokk jigéen ñi war a ñëw ci Touba tey, bu fekkoon am nga message boo xamante ne mën nga leen ko jàllale ci ni nga xamante ne noonu la ñu war a mën a comporté woo bu ñu yegsee Touba, lan nga leen di wax?
Ñu jàpp ci màggal gi, ndax ñëwuñu fi pour def kuukare wala di solu simbeeku. Liggéey moo ñu fi indi, ci màggal gi moo ñu fi indi. Dañoo war a jàpp ci màggal gi, def lépp lu ñu mën, ndax ñëwuñu fi pour solo ko simbeeku. Màggal moo ñu fi indi. Soo ñëwee ba su jàkka ji ba pare ba siyaar, soo paree nga dem jàppale ñi nekk ci lii waañ bi, jàppale leen solu. Su la neexee nag, soo paree ba lépp pare ba ñëpp lii, nga doog a solu def lu la neex. Mais fii màggal moo la fi indi, solu indiw la fi ak simmeekoo ko ay pause, loolu indiw la fi.
Xam nga mu nekk kàddu yu rafet. Ñu ñuy tamit sunu yaay Fall bi. Yaay Fall, nuyu nañ la.
Fay naa leen.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant alhamdulilah.
Naka mbégte mi?
Ah, ñu ngi koy dund de.
Yaa ngi koy dund?
Dund bu baax sax.
Ndeysaan. Mu mel ni gis nañu xar ka sa xar kanam ngay yaa ngi reetaan, safar gi la ah.
Ah waaw, mbégte mi ko waral.
Loolu mën a wax si sëñ Touba?
Sëñ Tuubaa moom kenn mënu wax si moom.
Ndeysaan.
Waaw.
Lu la gën a neex ci moom, loo xamante ni ci histoire li nga xamante ni xamu nañu ko jàng as tuut, loo xamante mos nga ko dégg ci moom ñu wax ko, lan moo
Ah, lii mu ñu defar rek def kii la, dara la.
Waaw, aywa, waaw.
Et que lii mu ñu defar rek safar gi la, billaay. Ne ko mbégte bii mu ñu defar rek moom mënuñu koo fay. Sant Yàlla rek.
Kan mooy sa sëriñ?
Kam man sëñ Saliou.
Sëñ Saliou. Lu la gën a neex sëñ Saliou ak loo ñu mën wax sëñ Saliou?
Ah, comme ni mu kii bëggee xale rek.
Ndeysaan.
Teewal leen ci boppam. Xam nga sëñ Saliou moom macha Allah, li mu def, li mu fi def yëpp kenn mënu koo wax. Moo tax.
Ndeysaan, ndeysaan. Xam nga day buy wax sax da ngay xam ni xol la ñuy waxe. Waaye ñu leen di jaajëfal, di leen wax ni màggalu jàmm. Ah, message yi nga xamante ni jàllale ngeen ko, Yàlla na ko ñëpp dégg, muy góor ñeeg jigéen ñi, ndax comme ni ngeen ko waxee rek, dañoo ñëw fii ngir jaamu Yàlla, te it sëñ Touba daf ne woon nañu ñëw santalal ma Yàlla, ndax ba muy dem métti woon na. Kon tey bu fekkee commencé nañu dund bànneex bi nga xamante moom moo tax ñu koy dund, nanu ko jéem a doxalee comme moom ni nga xamante noonu la ko waxee, donte ñun sax mun ñu ko matale comme moom ni mu ko bëggee woon, waaye ñu def as jéego rek, wan ko ni li nga xamante ni dund na ko, te it ni mu ko wootee bëggoon nañu ko defee comme moom ni mu ko wootee. Bu fekkee ni Xalil baax na ñu continuer, bu fekkee it kiiwul ñu jëm ko tëj fii te jëm leen toppal yeneen reportage yi nga xamante ni moom moo fi nekk. Ah, kon ñu ngi leen di jaajëfal. Lii moo nekkoon reportage préparation 18 safar bi nga xamante ni bi ñu yegsee ci Touba ñu ngi leen ko doon dëgtal fii ci Live SN ak Univers Info. Comme ni leen ko waxee sànq tout à l'heure, ndax am na ñoo xamante ni à travers suñuy Vidéo yi la ñuy mën a dundee ambiance bi nga xamante ne moom moo am ci Touba. Lu ngeen bëgg a xam rek, muy ñi nekk ci diaspora bi, France, Espagne, Italie, États-Unis, fépp fu waay mën a nekk bëgg a dund li nga xamante moom mooy am ci Touba, bu ngeen tapé Live SN Univers Info, incha Allah nañ leen ko wan ci ay image rafet, mais aussi ci ay kaddu yu leer. Ah, lii moo nekkoon reportage yu màggal gi, nga préparation màggal gi, ndax des na ay fan. Am na yeneen reportage yoo xamante ni war nañ leen ko jëlal, muy dàkk nag bi. Yooyu dafa nekk ay événement ak ay image yoo xamante ni àdduna bi da koy xaar fële nga xamante ni moom mooy ca Jannatu Maxwa ak Serigne Saliou Ndigal Thioune. Loolu lépp ngeen ko am si suñu plateforme yi nga xamante ni moom moo fi nekk. Sur ce, ñu ngi leen jox dig daje fii ak ay waxtu yu néew fii nga xamante moom mooy ci Touba. Jërë ngeen jëf.